Te ba mu ma woowee, li ma ko wax dafa simple.
Kon man kon jarul may lire li mu bind.
Xam nga tey moom, xam nga tey Non, xaar, non, xaar, monsieur la nit da ngay am sutura.
Ok.
Am tamal nit da ngay am sutura. Boobu ba léegi maa ngi wax, est-ce que dégg nga fenn fu ma tuddee baatu Fatou Ndiaye?
Déedéet, man maa ko tudd.
Lan laa wax? Sibiru.
Sibiru, mais ñeneen ñi du ma leen tudd.
Parce que Sibiru dafa am cër bu ma ko jox, maam Sibiru dafa am, dañ ko Sekk man ak moom. Fatou Ndiaye donte jigéen la, donte sama rakk la, mais am na cër bu ma ko jox te am na kaddu bu ma ko waxoon te dama koy respecté. Muy lan? Du ma mës a, non, dégg ma la rek, du ma mës a toog fenn ne yow dama bokkoon ak yow appel ak Yella. Dama koy wax mu leer si diggu Sénégal yépp. Mais dama ne la man buñ ma doon rey du ma fen. Fatou Ndiaye musuma ko woo téléphone. Par exemple ma woo ko téléphone ne ko dama bëgg nga jàppale ma si Yella lii wala laa, loolu amul mbindeef bu am maakaama boobu.
Waa léegi nag man nga maa may ma wax.
Loolu nag bu dee nit yi dañoo bëgg a xam dëgg la wala du dëgg, na nga woo Fatou Ndiaye kay mu wax.
Waa léegi man ndax waa léegi kii King, loolu du problème. Kenn waxul ne yow yaa ko def wala déet. Dama ne man maa jël sama responsabilité.
Woowuma ko, moom moo ma woo. Xaaral ma si la.
Waaw, bàyyi ma wax la rek.
Xaaral ma la.
Di
Non, foo ma leeral, parce que non, xam nga tax ma leeral, xam nga tax may leeral. Comme moom moo am maakaama ñëw di la expliquer, man tamit foog ma expliquer sa sama der. Man dama ne la moom moo ma woo ne ma dafa pour wax leen ni que man nitu sutura laa. Nit bi wax ak moom ba muy wax ak man sax du ma ko tudd, parce que man nit sutura laa en fait. Mais daf ma woo xamal ma ne nit moo ma woo ne ma xaar ma wax ak diw, bu ko defee mu may la jàmm, parce que wax bi muy wax si yow nii baaxul. Nit maanaam kenn du ko tuumaal, yow sàccoo, defoo loo xam ne ko waroo ko def wala dara ba nit di la wax lu ñaaw. Dafa leer, yaa ngi comprendre?
Kan moo wax loolu?
Fatou Ndiaye. Ma ne ko Fatou, ba mu ne ma naam, ma ne ko man awma lu may ñaan Yella, awma lu ma koy baalu, parce que defuma ko, waxuma ko lu war a mën a tax ma koy baalu. Te moom même bu arrêté li muy def sax, même bu bàyyee li muy def par exemple sax, maanaam lu mu yàq si man mënatu ko defar. Mu xamal ma ne ma diw dina defaat live, diw dina def vidéo, te bu defee vidéo dina xamal sénégalais ne li mu doon wax si yow du dëgg.
Diw man?
Yella. Loolu noonu moo tax ma bokk ak Yella appel, c'est-à-dire wax bi mu wax noonu ne dina defaat vidéo wax sénégalais yi ne carrément moom li muy wax du dëgg. Est-ce que yaa ngi comprendre fi may waxee? Genre nit ñi li ñu ko doon wax amul benn preuve buñ ci am ñu koy wax si man. Loolu moo tax ma bokk ak Yella appel. Mais kon sinon ak sama bakkanu yaay du ma mës a bokk ak Yella appel, parce que sekkuñu loolu.
Waaw.
Léegi nag comme moo ma wax loo moo maanaam comme li mu la wax moo tax ma wax lii, mais bu la waxutoon man fii ba suba secret bi dama koy téye, parce que loolu man ak moom la. Mais bu nee man maa ko woo, daf ma tuumaal parce que dafa wax loo xam ne def ma ko.
Waaw, léegi man léegi damaa bëgg nga déglu ma. Man dama jàpp ne.
Voilà.
Dama jàpp ne Fatou Ndiaye mi ngay wax, man jàpp naa ne dafa bëggoon dimbali ki nga xam ne may ma rek. Waaw, ok. Man dama jàpp ne Fatou Ndiaye bi muy wax wala bi may envoyé message, parce que gisuma ko woon, après laa ko gis. Dama jàpp ne dafa bëggoon a jàppale ki nga xamee ni parce que Adamo dafa am baat bu mu wax. Moom mu bind ma message. Message bi mu bind mooy bon, bi ma nuyoo ba pare dafa ne xam naa ni la, xam naa nan la demee. King xam nga nan la demee, King Saliou moo ma woo pour ma wax ak pour mu wax ak waa ak Yella.
Man.
Parce que nee na Yella moo ngi koy yàqal. Ma def appel bi, négociation amu fa. Nee na négociation amu fa, c'est-à-dire li Adamo wax ne dafa amoon négociation, loolu doon dëggal. May, non, sa waay, may naa la ko wax.
Waxal waa.
Négociation bi Adamo doon wax, moom la doon dëggal ne négociation amu fa. Mu ne négociation amu fa. King Saliou moo ma wax ne ma woo Yella, mais foofu négociation amu fa. Ne Yella daf ko wax, may ma, nee na Yella daf ko wax boo ma joxul benn explication bu leer, du ma mës a bàyyi di wax ci yow.
Léegi moo tax ma ne ko, dama ne Fatou Ndiaye moom kay li ma wax dafa simple. Man maa def wala defuma, maa wax wala waxuma, dugal ko si appel bi. Xam nga problème bi wax naa la ko depuis sànq.
Kooku du ma kooku.
Non, xam fa laay waxee, xam fa laay waxee.
Appel loolu moo tax.
Xam si xam fa laay waxee.
Ko moo tax.
Xam fa laay waxee. Dafa am ay nit yoo xam te wax naa la ko sànq, Adamo da leen di déranger. Léegi bu ñu bëggee laal Adamo, mënuñu ko laal, man la ñuy laal, parce que xam nañ ne sama xarit la, parce que moom mooy affiché ne sama xarit la. Est-ce que comprendre fi may waxee? Mais dama ne la musuma jël sama téléphone nii ne Fatou Ndiaye allo, ba ma naam, ma ne ko dama bëgg nga wool ma Yella, jàppale ma si moom, parce que Yella daf may yàqal. Loolu musul am.
Léegi man dafa am loo xam ne nii ba bëgg naa la ko laaj.
Te bu ma wax.
Nee nga wax nga wax ju leer.
Damay wax, xam nga, non, xam nga, damay wax. Xam nga, non, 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 xam nga
maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu.
Foog ma wax, xam nga moo tax may wax. Parce que li muy def nii, genre man lay wàccee, man lay tuutal, man lay jiima, man toroxal laa ko mën a tuddee, parce que Adamo, parce que moom dafa jàpp benn affaire, mooy appel bi ñu doon wax man ak moom, dama ko inscrire, xaw ma inscrire la nga xaw ma jël ko jox ko Adamo. Ñoom loolu lañ jàpp. Parce que ba ma woowee, nee naa ko Fatou, ba mu ne ma naam, ma ne ko ba keroog ngay dee doo mës a gis appel boo xam te ni que man ak yow ñoo si bokk nit taf ko. Ma ne ko du ma yàq nit, musuma jël benn photo doomu aadama jox ko nit ne ko yàq ko, musuma jël benn doomu aadama fay ko pour mu yàq doomu aadama. Ma ne ko loolu du tey lay am. Est-ce que yaa ngi comprendre fi may waxee? Donc moom dafa jàpp ni que man dama dem si Adamo jël ay bagages jox ko pour bu daal si kawam. Dégg nga ma bu baax, Fatou Ndiaye, pour wax bi leer, man woowuma ko, aw ma lu may wax ak moom. Man ak Bass Thioung la woon, man ak Sibiru la woon. Sibiru ak Bass Thioung peut-être ñoom ñoo wax ak moom, mais du man maa wax ak moom, parce que moom ba ma wooyee dana ma carrément Bass Thioung moo ma woo, xamal ma ni ma carrément naa wax ak Yella comme xaritam la pour mu bàyyi la, pour mu bàyyi ma man di wax si man lu ñaaw, parce que li muy wax nii baaxul. Mu ne moom munul bañal Bass Thioung dara, looloo tax mu woo ma. Loolu moo indi wax bi. Man tamit ba ma ko jëlee, dama ko déglu, dama ne ko ba mu waxee pare, dama ne ko kii, dama ne ko Fatou, moom ne ma naam, ma ne ko man ñaanuma, saraxuwuma, baaluwuma, parce que aw ma lu ma def lu may baalu na leer. Yaa ngi comprendre? Mu ne ma kii dina defaat vidéo. Yaa ngi comprendre fi may waxee? Xamal sénégalais yi ni que moom li mu doon wax loolu amul, nit yee ko bëggoon jaxase ak yow. Loolu moo tax ma bokk ak appel Yella, mais kon sinon duñ mës a bokk appel si àdduna, parce que man aw ma woon numéro. Mais bu nee man maa ko woo ne ko dama bëgg nga jàppale ma ak ci Yella, parce que Yella daf may yàqal, loolu du dëgg. Bass Thioung moo ko woo pour mu wax ak Yella, mais pas man. Na wax bi leer, buy wax na wax dëgg. Man buñ may rey laa la wax ba man dëgg laa wax, du ma fen, du ma nit buy fen. Amul nit bu am màkkaama ma lay fenal, parce que amul lu ma yaakaar si doomu aadama ba tax may fenal nit, amul. Xale la, dëgg la, mais wallahi azim ñeewu ma sama benn doomu aadama, benn sama benn morom. Lu ma am, lu ma tuut tuut, maa ngi koy sante Yàlla. Te dama dund ñàkk, man dama dund ñàkk man. Moo tax genre gisuma lu ma jaral fen en fait. Man am ak ñàkk laa yemale. Est-ce que comprendre fi may waxee? Te dama la wax benn wax, dama bëgg nga bàyyi ko xel: man du ma fen, man du ma fen. Amul nit bu am màkkaama may fen. Tout sa fen suñ may rey sax dëgg laay wax. Lu ma def maa def. Ba nga fi dugalee vidéo ne ma ndax maa ko def, dama ne la maa ko def, maa ko dugal sama Telegram, expliqué la.
Kon yow mosoo woote ne da ngaa bëgg ñu baal la.
Woowu ma waay, pour lan ñu may baal? Mais man dinaa baalu nit di ko fekk bu Europe pour moom. Man su ma ñëwee fii nii tey, jàppal ne moom si la bokk, moom mi nekk fii, man maa ngi si ay tànkam. Loolu wax naa ko de. Man nëbbu ma bu nekkoon ba kii koro dama ko fay fekk. Gisuma luy tax man ak moom duñ dem si yoon. Bu fekkee maa sàcc kay, xanaa du ma dem si yoon. Dañu wax ne dëgg. Man dinaa sàcc, dinaa trian, di ñëw fekk nit ba si dëkkam di ko yóbbu si yoon.
Da nga koo porte plainte tey.
Moom Sénégal bu fa tegee tànkam, man ak man moom bu ñibbi woon tey Sénégal tey jii, tey jii man damay ñibbi Sénégal tey, léegi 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 ne damay ñibbi. Te gisuma luy tere man ak moom ñu dem si yoon. Si aéroport bi lay commencé. Benn fii dama ko fii porte plainte, gisuma lu ma koy teree porte plainte, parce que daf ma tuumaal, parce que daf ma waxal lu dul dëgg. Te buñ demoon ba ilaa yow mi diine fu ñu mënti dem, may am dëgg, parce que man xam naa li mu wax si man du dëgg. Mais nag léegi nañuy wax ne dëgg, nit nan ngay sàccee, naka ngay trianwee di yóbbu nit si yoon? Te moom si jëm boppam wax naa ak moom.
Moom daf laa wax ne da ngay sàcc.
Mais nee na sàcc laa, nee na trian laa, moo tax nit naan ma arnaque laa. Ma ne ko diw bam ne man naam, ma ne ko wax ma kañ nga bëgg ma ñëw Europe. Mu ne ma suba. Ma ne ko suba maa ngi Europe. Moom yeelaa daf ne ma kañ ma dama ne ko yow da nga jàpp ne mënu ma la fekk fi nga nekk. Mu ne ma bu dee li nga wax dëgg la, ñëwal. Ma ne ko kañ nga bëgg ma ñëw? Mu ne ma suba. Jour bi ma wax si ëllëg si maa ngi fii. Amul nit bu am màkkaama ma lay dawal dara, parce que xam naa man maay kan. Man dama sàcc, dama fen, nañu génne ko ma sàcc wala ko ma fen. Gisuma lenn luy tax man ak moom duñ dem si yoon. Te moom bu dee dëgg la, bëgg na yombal affaire bi. Bu fekkee li muy wax dëgg la, ne am na xaalis, li muy wax dëgg la, na dagg billet ñëw Sénégal suba, ma fekk ko fa. Suba suba ma fekk ko fa.
Mais attends, am na bon, xaw ma nag balaa may def lenn, man yow laay njëkk wax.
Dafa am loo xam ne ni dama la koy laaj.
Waxal. Man dañ ma tooñ, man dañ ma wax lu dul dëgg. Yéen a may jugé, yéen a may wax lu ñaaw, lu nekk, lu nekk nit yéen ma koy wax, te man defuma. Amul benn doomu aadama bu mën a taxaw ne King dama sàcc, amul, c'est impossible. Amul benn doomu aadama buy jàkkaarloo man ne King da nga jël sama dërëm. Ku ma jël dara, man maa def vidéo, ma ne ku ma jël sa dërëm, génnal nga porte ma plainte ba wuy ji. Dafa simple comme bonjour. King sàcc na, ki ma sàcc na génn.
Léegi King Saliou, ma laaj la benn affaire.
Waaw.
Mas ngaa woo Yella?
Musuma ko woo. Moom moo ma woo, ma gis appel manqué, ma woo ko. Te loolu noonu yëpp li ko waral Fatou Ndiaye la. Bu nekkutoon Fatou, du ma wax ak Yella si àdduna.
Yéen ñaar dong ngeen di wax, amul groupe.
Moo tax ma ne la appel boobu noonu laa la wax am na, te ba muy am man xam naa ne mi ngi may enregistré. Wax naa ko yaa ngi enregistré, dugalal soo paree. Am na yu mu si dugal sax si TikTok am, mais dama ne ko man xam naa ne yaa ngi enregistré laa la wax. Te appel boobu noonu si laa ne ko, si la ne ma bu dee dëgg la ñëwal Europe. Ma ne ko kañ nga bëgg ma ñëw Europe? Mu ne ma jour temps. Ma ne ko maa ngi fi. Jour boobu noonu fekk na ma Europe. C'est-à-dire moom lépp lu mu wax fen loo naa ko.
Am na benn am mosoo mas nga ko envoyé message ne ko pourtant c'est toi qui as voulu me parler, c'est toi qui es venu vers moi.
Musul am.
Non, yow yaa ko bind loolu yow.
Musul am.
Ah.
Na génne sama numéro bu ma ko waxee lool.
Non, yow moom moo la bind ne en pourtant c'est toi qui as voulu me parler, c'est toi qui es venu vers moi, je m'en fous de ta vie, toi.
Day day Wala bëgguma ko fen, mais waxul dëgg. Xam tama ne waxul dëgg. Man nekkul maa ñëw si moom di wax ak moom. Nee naa la su ma waxee ak moom, Fatou Ndiaye moo tax. Fatou Ndiaye moo ko dugal si appel, loolu tax may wax ak moom benn. Comprendre nga? Deuxième bi mooy moom ba may woo, moom ba may woo, xam lan ma waral mu woo ma? Dafa am booy boo xam te ni que da ko doon topp si li muy def, jël samay vidéo. Am na si benn vidéo boobu ma gën a metti, ma wàcce plus de 1 million, genre ba sama compte yëpp fees, ma jël sama compte benn xarit, ma wàcc si par exemple lii ni nga xatee, ma wàcc, ma ne ma génne 10 000 bi desoon si wisalam, ma wane 10 000 bi nii, ma ne gis ngeen fii 10 000 moo fi nekk, maa ngi fi wàcce léegi 1 million. Yaa ngi comprendre? Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nu ñu koy waxatee, ñu ne jàppale ma, ma génne 10 000 quoi. Léegi ma ne leen maa ngi fi wàcce 1 million. Léegi ñu jël wax bi ma wax noonu, ñu dagg ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ñu ne man maa ne 10 000 boobu noonu mooy 1 million. Loolu ma gën a métti. Man dama yëpp Sénégalais yëpp bu toll ni ma génne 10 000, ma ne 10 000 mooy 1 million. Nit kooku dama ko yóbbu si yoon parce que dafa jël samay photo taf ko, di wax si man lu ñaaw loo xam te ni que amul benn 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 lu ko si leer. Ma dem porte ko plainte. Bañ ko woo policier, dañ ne ma carrément ñaar mooy am: dañ koy convoqué mu ñëw, ou bien donc ñu woo ko wax ak moom si njekk, bu fekkee mën na ko dindi, bu dee da nga koy baal nga baal ko. Ma ne ko Non, Sénégal.
Fan fii France? Sénégal, Sénégal.
Ma ne man bugguma tëj doomu aadama, du ma nit buy tëj doomu aadama, mais kii li muy def dafa ma metti parce que li muy wax si man dafa maam dafa ma metti en fait. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc nañ ko woo. Bañ ko woowee, mu ne moom xam na ne erreur la def, xam na ne dafa juum. Yaa ngi comprendre fi may waxee? Mu dindi vidéo yi. Léegi vidéo yi mu dindi nag, après dafa demaat si nit kooku ngay wax noonu, bëgguma tudd turam, ne ko man maa maanaam man maa yebal ay nit, genre moo tax mu dindi vidéo yi, affaire yooyu noonu. Moom nee na moom daf ma doon woo juste pour moom, maanaam moom nit ki amul droit dindi vidéo yi. Yaa ngi comprendre? Donc moom am na fi avocat, moom moo ne am na avocat fii. Léegi genre avocat am dina maanaam bu ma amee lu may wax naa ko wax avocat am. Ma ne ko ok, léegi da nga am sa avocat, comme sa avocat mi ngi Sénégal, wax ma sa avocat fan la nekk, man ma taal sama oto ba foofu mu nekk moom, man ak moom ñu dem si yoon si yow. Mu ne ma non, jotagul, su jotee dina am, patati patata, waxu fi dara loo xam te ne que lu leer la en fait. Ma ne ko nit kooku ngay kaasal ni dama dindi vidéo am, mu bañ. Par exemple ni ñu koy waxatee, dama dindi vidéo am, vidéo bi dafa metti, maanaam li mu dindi vidéo yi dafa metti. Ma ne ko waxal nit kooku noonu vidéo yi mu dindi na ko dugalaat, bu fekkee moom mi ngi si dëgg, ñu dem si yoon man ak moom. Loolu dafa simple comme bonjour. Te nit kooku ba nii may waxe yow ni dindiwaatul vidéo yi, mais moom bu dee moom si dëgg la nekk.
Nit kooku Yella nga bëgg a wax, n'est-ce pas?
Du nit ko xarit, maanaam comme dafa am ñoo xam ne que moom moo leen influencé, ñi muy influencé ñoo jël samay photo taf ko di wax si man lu ñaaw. Ñooñu laa jël kenn par te damal naa du pare gu ma de. Am na si ñoo xam te ni que da maanaam dugg Sénégal moom leen tere porte plainte, parce que genre man boo ma tafee wax si man lu ñaaw, boo ma tafee wax si man lu bon, fexeel ba li ngay wax mu nekk dëgg, parce que bu nekkul dëgg, bu ñu demee si yoon di nga wax foo ko teg.
Da ngaa wax léegi benn wax, nee nga man répété ko di ko répété waat. Man du ma fen.
Du ma nit buy fen.
Le 22 novembre 2024, Appel vocal en absence.
Waaw. Waaw.
King Saliou.
Waaw.
Musu koo def.
Ak kan?
Ak Yéla.
Oh, moom laa lay expliquer. Nit ki ma la wax nii léegi nii.
Bind nga ko message ne ko woo ma.
Non, xaaral, moom laa lay expliquer. Ma ne la nit ki la xam, non, defal naa moo jarul wane, xaar moo la, man du ma fen, dama lay wax dëgg.
Ah.
Nit ki ma la expliquer léegi nii si affaire plainte bi. Kooku moo tax moom mu woo ma téléphone, ma gis appel manqué, ma ne ko woo ma, woowu ma, après ma woo ko.
Mais man fi ma li ma gis.
Waaw.
Du appel manqué. Man li ma gis mooy appel boo xam ne nii yow la, appel manqué yow la.
Non, moom, mais Mohamed, yow soo la neexee nga woo ma léegi WhatsApp. Ah, man mën naa la woo, yow nga woo ma, ma supprimer man li ma la woo, bàyyi fa li nga ma woo.
Loolu dëgg la.
Loolu mën na nekk.
Loolu tamit mën na nekk. Waaye tamit loolu li ngay wax ni mën na nekk.
Léegi Léegi maa ko woo. Man dama ma woo ko pour lan? Xanaa déggoo benn wax bu ma xam ne dama ko wax léegi, dama ne la.
Da ngaa woo, da ngaa def appel en da ngaa njëkk woo jël appel mu nekk appel en absence.
Su ma juumul sax, xaaral ma su ma juumul capture yaa ngi fi, man capture naa message yu ñu wax lépp. Su ma juumul appel manqué dina fi nekk te dinaa la ko wan. Xaaral rek.
Le 22 novembre la.
Non, loolu yàggul.
Waaw, appel en absence la. Moom moo jot, moom nga woo, jotoo ko, nga jékki-jékki bind ko message à 17h07 ne ko woo ma.
Jour boobu Message yëpp ñuy wax capture naa ko, dama bëgg nga expliquer.
Non. Ma message baa ngi nii, message woo ma yaa ko bind.
Moom laa tax ma ne la li mu wax mën na ko supprimer.
Ah.
Li mu woo mën na moo ma njëkk a woo, man mosuma yëkkati sama téléphone woo ko, moom moo ma woo, ma rappelé ko, te ba ma ko rappelé jotuma ko, n'est pas dérangé la def. Na leer, moom moo ma affaire si laa ko bind message na ko woo ma. Boo gisee ma ne ko woo ma, c'est parce que dama ko woo, gis mu def n'est pas dérangé. Te dama bëgg benn affaire mu leer, nekkul man maa woo. Te en plus li ma wax dafa simple, man nee naa la le 22 lañ wax, man le 23 laa ñëw fii. Nee naa la def na ma.
Le 23, le 23 novembre.
Mais moo laa ñëw fii di. Moom dane ma carrément bu fekkee li nga
Parce que message li nga wax nii mën na doon dëgg. Parce que le 22 novembre la message bi la moom.
Mën naa la wan Mën naa la wan 23 Man le 23 novembre 23h30 laa quitté Sénégal ñëw fii.
Le 22 novembre.
Mën naa la wan billet, sama billet avion. Moom dane ma bu fekkee li ngay wax dëgg la, suba ñëwal, ñëwal, ñëwal Europe. Ma ne la man si saa si
Danaa jox adresse am.
Jox na ma adresse, mais waxuma exact fan la dëkk. Ay adresse naka de ay faux la, li muy wax gëmu si dara naka de. Man daf ma envoyé carrément adresse am, na ma ñëwal, bu dee wax dëgg la ñëwal. Man le 23 23h30 man fekk maam laa quitté Sénégal ñëw Europe. Pour wan la ko ne man nitu kàddu laa, lu mu wax dama koy def, man du ma fen. Te li may wax nii, ba ma coupé wax naa ko Fatou Ndiaye, nee naa ko moom nee na ma ñëw Europe dinaa ko fekk. Du ma fen.
Lan la wax Loo xam ne ni daf la métti ba nga mel nii tey?
Li ma metti, li ma gën a metti mooy lim na compte démo laa yore, mooy compte yi ma yore baaxul, c'est faux. Te mu leer ma ni man xaalis bu ma yore, buñ jàkkaarloo ak man ne ma King, lii nga yore si xaalis ñi foo ko gañee, mën naa leen génnal li ma ko gañee, mën naa génne preuve. Bu man bu ma demoon ba procureur sax, bu ma demoon ba maanaam fu ma mënti dem, buñ ne maa King, xaalis bi nga yore foo ko jëlee, mën naa génne preuve yi lay xamante ni que mooy wane que lii fii laa ko jëlee. Mu leer ma ni man compte bi ma yore compte bu baax la. Mu leer ma ni man li ñuy wax si man naan ma compte ay boog, imaginer ñu ne soo gañee, maanaam ki gañee xaalis bi gën a ngande, nee nañ ki gañee xaalis bi gën a ngande Sénégal, ñu ne 33 millions la. Mu bind benn message boo xam ne daf ko tapp si TikTok am, nee na benn naar moo ko envoyé, naar boobu si xbet lay liggéey. Mohamed, man mënu ma ñëw rek jël sama photo naar rek ma taf ko, ma ne la si naar bi laay liggéey, expliqué la, expliqué loolu day tax nga gëm ma. Lan mooy firndeel ni que man si naar bi laay liggéey? Dañuy wax dëgg. Te Yàlla xam na ne que billaahi wallahi taalaahi, mois bi ñu génn, waxuma la mois novembre bi de, maanaam avant novembre bi, mois bi ñu génn, gagné naa 87 millions man. Billahi wallahi taalaahi, gagné naa 87 millions. Te 87 millions yi ma gagné, billahi wallahi taalaahi, si 3 millions laa commencé. Te 3 millions yooyu noonu ma def dépôt, nekkul si sama compte laa ko defee dépôt. Sama compte xarit bi ñuy wax Ibou Diop, si compte am laa defee dépôt 3 millions yooyu noonu. Te 3 millions yooyu ma def dépôt, si Plaza laa ko defee dépôt. Te place bu ma defee dépôt si Plaza, place boobu mi ngi fi. Ku jigéen ki ma defal dépôt mi ngi fi, à distance la ma ko defalee dépôt. 3 millions francs CFA si compte huissier am, ma jël ko def ko dépôt. Si même pas une semaine ma gagné 87 millions. Moom nee na ki gagné xaalis bi gën a gagné Sénégal 33 millions la. Si mois bi ñu génn, novembre bi, ma defaat dépôt 3 millions, ma gagné 43 millions, def ko en direct di ko retiré, Sénégalais yi di gis. Ku ne man compte bi ma yore baaxul, day wax lu ko neex.
Benn ñaar waxatul si loolu boobu ba ma génnee preuve boobu ba léegi waxatu ko si. Léegi xam fan la mujjee? Nit bu nekk di nga am compte démo, mais di nga am compte bu normal. Ma ne ko ah d'accord, nga ne man dinaa gagné ay 80 millions. Mu ne ma waa d'accord naa. Moom wax na ma ko appel moom. Na leer. Léegi dama bëgg nga am benn affaire. Nee na ki gagné somme bi gën a ngande 30 millions la. Du da ngay ñëw Paris, Mohamed? Du da ngay ñëw Paris?
Non, France.
France.
Waaw, man kay damay ñëw France kay.
Soo ñëwee dinaa la wan sama compte benn.
Non, démb rek maa ngi fa woon, démb rek maa ngi fa woon.
Su ma ko waxoon démb wala yazim ma fekk la ba fi nga nekk, ma wan la sama compte, wan la samay retrait, nga gis ne retiré naa lu ëpp 40 millions si sama compte benn. Est-ce que yaa ngi comprendre fi may xëy? Nga gis ne man gagné naa lu ëpp par exemple 30 millions yi muy wax ne nit moo ko gën a maam ki gagné somme bi gën a gagné Sénégal 30 millions. Nga gis ne man gagné naa lu ëpp 30 millions, nga gis ne wàcce naa lu ëpp loolu, nga xam ne lii compte réel la, nga xam ne xaalis bu réel la, te gagné naa ko, retiré naa ko, te kenn wanewu ma télé. Comme moom nee na ku gagné xaalis bu bëri dañ koy wane télé, kenn wanewu ma télé, kenn wanewu ma fenn, te gagné naa ko.
Mais jàppoo ne Yella xaalis bi ngay wax intéressé wu ko, jeu bi ngay wax la wax, li ngay gagné intéressé wu ko.
Bu doon dafa ñëw, bu doon dafa ñëw, bu doon dafa ñëw ne xbet baaxul, loolu jarul mu may taf, parce que man taxuma xbet am Sénégal. Mais dafa ñëw accusé ma ne ma compte yi ma yore baaxul. Dafa ñëw rek ne doomuram bi compte yi lay utiliser compte démo la, loo gagné xaalis bi du mënti toll, muy 20 millions, muy 30 millions, muy 300 millions, doo si retiré dara. Yow bu ñu taxawee suba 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 moo wan la samay retrait yoo xam ne que ëpp na 30 millions di dem, te compte bu réel la. Su fekkee da nga ma bëgg a xam ndax compte bi réel na wala réelul, nga laaj ci compte démo lan lay utiliser. Maanaam compte démo par exemple doo si def dépôt, doo si def retrait. Ma def dépôt sa kanam nga gis, ma def retrait sa kanam nga gis, nga xam ne man compte bi ma yore réel la. Mois bi ñu génn gagné naa si quatre, mois bi ñu génn gagné naa si 40 millions, 43 millions. Beneen mois bi si topp gagné naa 87 millions. Loolu bu ko méttee na dee, loolu Yàlla moo ma ko may.
Man de dafa am leen lu ma jaaxal. Man sénégalais yi jaaxal nañ ma. Sénégalais yi yéen sànq ba tey yéen a ngi bind Yella seul, Yella seul, Yella seul. King Saliou tudd fi 80 millions, ngeen commencé King Saliou seul, King Saliou seul. Man sénégalais yi jaaxal ngeen.
Mohamed.
Barki Serigne Touba, barki Serigne Babacar.
Waaw Mohamed, man du ma fen, te bu ñu taxawee ma wan la ko. Billahi wallahi taalaahi ak sama bakkanu yaay, mois bi ñu génn nii gagné naa 43 millions, 43 millions. Mois bi si topp laa la wax gagné naa 87 millions. Te bu ñu génn, bu ñu tasee man ak yow, ma wan la retrait bi. Xaaral ma wan la retrait yi.
Sénégalais yi man lay wax.
Wan la wisel yi, wan la preuve yëpp, nga gis ne man li may wax du fen. Léegi dama lay laajte, kuy gagné ay 40 millions, ay 87 millions, lan lay doyee 5000 francs wu jàmbur? Question laa la posé. Dañu waxante dëgg, lu am na lu xel nangu, am na lu xel nanguwul. Man ni ma mel, ku ko bañ da ngay soxor. Xaaral ma suga la rek, maam ku ko bañ da ngay dee, parce que loolu Yàlla la. Man mi mën a génne 4 millions si benn jour, si même pas une heure de temps, may ko doomu aadama. Li nit di gis.
Mais yow li ngay def nii, li ngay def nii.
Waaw.
Li Yella di def nga bañ ko.
Waaw.
La Yella instant yi yaa ngi am loo xam ne nii.
Non, non, non.
Dafa am loo xam ne nii, xaaral xaaral, non, bàyyi ma wax la. Yella, yow xaaral ma wax la. Yella, man su ma sañoon sax man mën naa ko woo sama téléphone. Sama téléphone laa ko bëgg a woo, mën naa ko woo.
Du ma wax ak ko.
Non, doo wax ak moom, man maa ko bëgg laaj.
Non, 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 du ma toog fu muy waxee.
Waaw, ok, vas-y, vas-y.
Moom bu fekkee kay moom.
Dama kaa bëggoon woo moom téléphone.
Moom bu bëggee ñu wax kay na dagg billet suba ñu dem Sénégal, man ak moom. Défier naa ko, na def loolu. Bëgg nañu wax. Bëgg na ko ñu jàkkaarloo man face to face, ñu dem si yoon, na ñëw dagg billet ñu dem Sénégal suba. Li muy wax dëgg la, na ñëw ñu dem suba Sénégal, dafa simple.
Mais.
Ma pousse sama billet léegi, ma xëccaat sama billet ba suba ñu ànd dem Sénégal man ak moom.
Waaw.
Xeex du am, xuloo du am, dara du am. Yoon moom la fi nekkal, du yoon lay wax, na ñëw ñu dem.
Léegi mën naa la man waa léegi King, yow xam nga yow sama moromu doom nga.
Non, si si, bu 24 ans laa 2000 laa
Waaw, yow sama morom doom nga, sama morom doom nga. Donc man li ma bëgg laaj rek mooy dama lay ñaan, man maa la ko ñaan, parce que dafa am question bu ma posé, mais yow mënoo ma cee
Ban lan nga bëgg ma tontu ma si?
Non, moom laa ko bëgg posé moom Yella, woo ko sa, non, woo ko téléphone moom, ndax mën nga maa may ma woo ko téléphone?
Mënoo xaar mi la, mënuma nekk man live boo xam te ne man sama image moo ngi si.
Waaw.
Comme ni ma si moom ni sa image nekkee si nii. May jël par exemple ngay jël Yella di wax ak moom nii, man may dégg, mënul nekk.
Ok, kon nañ ko bàyyi. Léegi man li ma bëgg laaj
Parce que moom amul makaama man may waxatee ak moom nii.
Fàtteel, nañ ko bàyyi kon, comme que man yow danaa invité ku d'accord, boo d'accord du ma ko def. Léegi man li ma bëgg laaj mooy King.
Waaw.
Tey yow moom nga ne ba léegi waxoo ma, da nga ne ma rek dafay wax ne dafa taf photo ne wax tur bi ne dooma waa DMR Wax ne gis nañ day jouer, mais yow waxoo ma loo xam ne nii moom da koy wax, loo xam ne nii yow moom li muy wax amul lenn loo xam lu ci dëgg. Da ngay jouer, wax nga ko.
Waaw, d'accord, mais man mën naa limal benn par benn. Xam nga man ay waxam.
Da nga may may ma wax, da nga may may ma wax. King, moom li muy wax lépp waxul dara. Xoolal, yow li muy wax yow yaa ko wax. Nee nga da ngay jouer, moom loolu la wax. Nee nga yow da ngay def xbet. Waaw, yow nee nga yow yaay wane nga wan nga nit nan la ñuy jouer.
Wanuma nit ñuy jouer, ñi ma ko wan ñoo ma ko laajte.
Waaw, mais bu la laajte wane nga ko.
Da nga bëgg ma wan la message bi ñu ma ko laajte wala?
Déedéet, ma jox ko. Yow boo waxee ne man gëm naa la.
Mais man, est-ce que man dama wax damay sàcc?
Kon ah da.
Est-ce que man dama taxaw ma ne man compte yi may yore baaxul, faux compte la?
Bi mu waxee ne bi ne yow da nga ne moom moo wax ne da ngay sàcc.
Neen damay sàcc, nee na man triant la, sàcc la.
Ba mu ko waxee wanewul preuve ne da ngay sàcc.
Nga génne transfert bu ma sàccee pendant 2 semaines mënu ko génne. Te si diggante bi waxaat na si ay nit yoo xamante ni que tey si ñeneen nit yi muy wax, si yeneen nit yi muy wax, dama bëgg nga déglu ma de, génn na seen i preuve yoo xamante ni que tey nit yooyu dañoo jël xaalisu jàmbur. Mais lan moo tax mënu ko génne? Mais wala mu dem defari Photoshop. Bu defaree Photoshop, mën na jël sama numéro, def fa date bu ko neex, génne Wave bii na man maa xam man nañ ko envoyé. Na def loolu. Su defee loolu nag, après nit kooku na ñëw ñu dem si yoon, man ak moom, mu dugg si Wave am, génn ba xam dina gis foofu ma envoyé xaalis na naam am na na ko def. Dafa metti, dafa simple comme bonjour.
Léegi yow King Saliou, yow da ngay yow am nga comme par exemple man gis naa ci internet bi. Ku me damay tudd tur, man moom damay tudd tur. Gis naa par exemple Pape Diouf. Gis naa démb ñu envoyé ma vidéo boo xam ne nii, attends ma teg ko.
Sidi Diop.
Sidi Diop.
Am na yeneen ñuy ñëwaat, am na yeneen.
Ñu ko gën a jege, benn vidéo boo xam ne nii nit a ma
ko gën a jege. Am na yeneen ñoo xam te ne dañuy ñëw sponsorisé xbet yi ñuy bañ noonu.
Non, xaaral rek, xaaral rek. Am na keneen ku ma envoyé benn vidéo Sidi Diop.
Mais ki liggéeyam lay def, li mu nekk def dara nekku si. Ku bëgg jouer jouer, ku bëggul jouer bàyyil.
Sidi Diop lañ wane fii muy signé 22 bet.
Ok.
Léegi Sidi Diop lañ wane muy joué 22, ñu wane tamit ma gis ay yeneen ay yaf naa ay kii, mais loolu ñoom dañuy signé lu ñuy signé noonu, contrat la wala nu mu demee noonu?
Ah, wax dëgg si Yàlla, 22 bet maa ngi koy doog a gis démb. Man ak yow ñoo si yem. 22 bet moom xaw ma ko, musuma ko gis, musuma ko dégg. C'est la première fois ma gis 22 bet. Peut-être nag comme xbet la rek, comme xbet ni mu amee line bet am 88 star am un win am, peut-être noonu la amee. Léegi moom mën nañ ko jël li si luñ ko jël, moom moo ko xam. Man xaw ma si dara parce que loolu fekkewu ma ko, donc mënu ma si wax dara.
Subhanallah.
Lan la?
Daa am ku ma envoyé message ne ma: "Mohamed, laajal ma ko code promo."
Non.
Non, ñii dañ maa yëpp.
Ñoom dañoo jàpp ne que c'est-à-dire code promo.
Booy, yéen da ngeen maa yëpp.
Non, mën naa la wax, non, amul problème. Xoolal, nee naa la loo ma laaj dama lay wax. Man amul problème boobu, man du ma ñooñu, c'est-à-dire man du ma fen.
Ah, ok, kon man maa comprendre question bi. Code promo Mohamed, laaj ko ko.
Ñoom dañoo jàpp ne code promo sàcc la.
Ah ok, man j'avais pas compris. Dama yaakaar daf ma la laaj pour yow ma laaj la code promo.
Ok, ñoom dañoo jàpp ne code promo sàcc la.
Baal leen ma, baal leen ma.
Ñoom dañoo jàpp ne code promo sàcc la.
Code promo lan la?
C'est-à-dire benn affaire laa bëgg ñu comprendre ci code promo boobu ñuy wax noonu. Bëgg ñu dégloo ma xel nag. Man du ma fen, wax naa leen ko, waxaati leen ko, te dama koy waxaat encore, du ma fen ba fu ñu mënti dem. Lii ma wax nii loolu laay wax. Code promo, yow nit ki la xam te ni que yaa koy dugal, dama bëgg nga déglu ma de. Nga dugal ko, nga bañ ko dugal, amul lum lay wàññi. Xam nga benn affaire dafa am. Dañ ne Séné maanaam ay Sénégalais boo leen baxaloon def si cin bul ubbi, parce que nit bu nar a génn moromam moo koy téye ndax soxor. Du ñëpp nag, mais am na si ñoo xam ne noonu lañ mel, noonu la demee. Code promo amul benn sàcc bu si am, amul, c'est impossible. Ku ne la sàcc da si am, day wax lu ko neex. Parce que tey soo ne ma dama ubbi code promo, mais code promo bi ma ubbi, bu nit yi di perte si loolu laay am xaalis. Léegi mën naa la laaj dara. Man bu dee da yow da nga ñëw si sama Telegram, man may dugal coupon, nga joué ko perte, ma dugalaat nga joué ko perte, yow da nga fa toog? Doo fa toog, da ngay dem. Léegi ban nit moo bëgg nit yi maanaam di dugg si Telegram, di dugg si seen Telegram di fa génnaat? Amul.
Mais yow kon da nga bëgg wax code promo du sàcc?
Mënul nekk sàcc. Xam tax mënul se xamul loo xam la moo tax mënul nekk sàcc? Xam lan mooy sàcc? Maanaam loo xam te ni que tey alalu nit la nga jël ko. Dama ne la nit ki la xam te ni que tey amul code promo ak nit ku ko am benn la laa la wax, amul benn, amul benn, amul lu mu koy wàññi.
Ah, kon yéen lu tax ñu jox leen code promo ne leen Ñi nga xam ne leen di jox code promo ne leen lu tax ñu wax leen ko?
Léegi man mën naa la wax dara.
Waaw.
Nu ñu koy waxatee, genre ki la xam ne que moom nga fi taf léegi nii, ki maa pas taf sax, ki nga fi vidéo bi nga fi teg léegi nii, lan nga ma wax léegi?
Ah, kii.
Lan 22 bet bi pour lan la?
Waaw.
Pour lan la? Yow sa xalaat quoi, yow pour lan la?
22 bet.
Lan moo tax ñu bàyyi ma fi man, bàyyi la yow dem si moom?
J'ai pas compris la question.
Maanaam moom lan moo tax ñu bàyyi Sénégal yépp ñu dem ba si moom?
Ñu dem ba ci kan, Sidi Diop.
Waaw, ne ko yow la ñuy def comme par exemple li ñu ko def noonu.
Parce que dafa siiw.
Voilà, c'est ça. Code promo pour loolu la, pour ñi nga xam ne que genre dañoo siiw, pour ñi nga xam ne que genre nit yi dañ leen xam, yaa ngi comprendre fi may waxee, pour ñoom ñu mën a maanaam ñu mën a fësal application bi la xam te ne que genre moom la ñuy am.
Mais code promo bi ñooñ, code promo bi ñu leen di jox, yéen doo leen ci gagné dara?
Dafa mel ni déggoo li ma lay expliquer, c'est-à-dire man fi ma bëgg nga comprendre mooy nit yi dañ naan sàcc la, foofu sàcc amu fa. Xam nga ma ne la sàcc amu fa.
Léegi code promo bi, ndax da ngeen ci gagné dara?
Non, nit da ciy gagné dara. Loolu moom.
Ki ñu ko jox da ciy gagné dara?
Non, ki nga ko jox da ciy gagné dara, yow da nga ciy gagné dara. Benn ñaar.
Ki ñu ko jox li mu ciy gagné kon?
Non, da ciy am ay bonus. Bonus yooyu dañ ko Man tey jii may wax ak yow nii, man tey jii may wax ak yow nii, am naa bonus te naa ko perte.
Mais moom bu moom
Te bu la neexee après, xaaral ma si la, après bu ñu coupé si live mën naa ko capture wax la ko, wan la ko, mais dem na la.
Les codes promo, boo ma ko joxoon man, ma perte, da ngay gagné. Léegi su ma gagné tamit da ngay gagné.
Man li ma bëgg nga comprendre ko mooy.
De.
Non, xaaral ma la rek, waaw, xaaral ma la. Waaw, xaaral ma la.
Répondre la question ba pare.
Waaw, d'accord, mais da ngay dégg ma la.
Waaw.
Li ma bëgg nga comprendre mooy xam la laa bëgg nga comprendre, c'est-à-dire xam nga fan la ñuy waxee ne que lii arnaque la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mooy tey par exemple ma jox la dara, ma def ko comme ñoom niñ koy waxee, man maa la jox code promo, man sama jëm bopp maa def exprès pour nga perte, perte boobu pour man ma mën si am dara.
Waaw, léegi man sama question
Man damay jouer di gagner di perte comme ñëpp ni ñu koy jouer, mais dugal si sama Telegram yow nga xool ba xam man ndax da ma man bu la neexee sax, par exemple tey mën naa dugal message boo xam te ni dama koy dugal sama Telegram, bàyyi message yi di wàcc, après ma def ko inscrit vidéo, ma envoyé la, nga xool nit di ñoom lan lañ may wax, man lan la ñuy jël sama der bi di ko si wax, ba xam dañ naan man sàcc la wala triant la wala man damay def exprès pour ñu perte wala lan.
Waaw, ok.
C'est-à-dire man question yi ngay posé nii yëpp man xaaroon naa ko.
Waaw, ok, loolu c'est bien. Dama lay laaj ne la ndax parieur bu perte da cee am pourcentage, waaw wala déet?
Non, man is tontu naa la foofu lu leer. Dama ne la code promo ki koy dugal dafiy am xaalis, yaa ngi comprendre, parce que dafay am ay points. Points yooyu dañ koy jouer. Yow mi la xam te ni que tamit yow yaa ko yore, jàppal ni par exemple tey promotion ngay defal xbet, boo siiwul xbet du la defaral loolu. Mais Xaaral ma la, yow bu la xam ne yow tamit da nga yor sa compte, yow sa compte 1xBet nga yore ko, su la neexee nga ubbil sa bopp yow code promo yow, c'est-à-dire mën nga ubbil yow sa bopp code promo, nga ajouté ko sa bopp yow, loo perte yow foofu la jëm.
Léegi.
Léegi yow bu ko defee da ngay am loo géewaatee. Mais dama ne la nit bu ko tijji ak nit bu ko tijjiwul ñoo yam, amuñu si dara lu ñuy perte, maanaam amul lu mu leen di gaañ, amul lu mu leen di lor. Suñ ko defee baax na, suñ ko deful amul lenn lu mu leen yàqal. Perte bi ñuy bañ noonu, xam su la rek dinañ ko perte. Te xaalis bi ñuy bañ noonu, par exemple tey bi ngay def sa xel ni que nit ñi moo koy jël, jàppal ne naar bi da koy jël, mënoo si dara.
King Saliou.
Waaw.
Code promo bi muy jox xale yi.
Non, bu ne non, bu ne bu muy jox xale yi, musoo leen gis ma def benn vidéo si TikTok bi ne utiliser leen sama code promo. Ñaata influenceur ngeen di gis ñu koy def?
Kon amoo yow code promo?
Non, waxuma la aw ma ko de, dama ne la musoo gis wala amul benn doomu aadama bu mës a gis ma jël benn vidéo dugal ko si TikTok bi ne nit yi dem leen utiliser sama code promo, te influenceurs yi ñu ngi koy def. Benn ñaar, bu doon loolu par exemple tey daf ma intéressé ay code promo yi, man code promo intéressé wu ma. Bu fekkoon man daf ma intéressé, bu fekkoon man li may gagné doyu ma, kon Adamo laa la de, xam nga moom bu waxee ñëpp dégg ko, moom ngay njëkk a gis mu def vidéo ne utiliser leen code promo King Saliou. Mais est-ce que mës nga ko dégg? Tontu ma si li ma lay laaj: est-ce que mës nga dégg benn yoon Adamo ne nit yi utiliser leen code promo bi King Saliou moo ko moom, wala utiliser leen code promo? Musul am, parce que loolu intéressé wu ma. Man bu dee code promo, xaaral ma si la, code promo mën nañu ko jël tegee ko nale, bu ñu ko tegee woon nale nale nale, man damay gagné te ay millions laay gagné. Léegi nag ñoom dañoo jàpp ni que xaalis bi may gagné nii, code promo moo ma koy may. Loolu bu dee da nga si bëgg a am lu la leer, bu la neexee suba ñëwal Paris ma wala xaalis may gagné fu ma koy jëlee.
Ma wan la sama compte depuis 2021 ba léegi, nga gis ñaata million laa gagné, ñaata million laa wàcce. Bu fekkee li may wax du dëgg kay, dina leer.
Ab Mohamed di influenceur. Ñu jox ko code promo.
Waaw, pour mu promouvoir.
Bàyyi ma nag, ma dama lay bàyyi nga wax ba pare yow. May ma rek. Tey Mohamed ma jox ma ñu jox ma code promo.
Waaw, d'accord.
Man ma jël code promo bi ne leen dem leen ci sama lien bi, jël leen sama code promo. Képp ku ci perte ci sama code promo boobu, ndax am naa ci pourcentage, waaw wala déet?
Non, de moom laa lay expliquer. Dama ne la yow mi la xam ne que yaa moom code promo bi.
Waaw.
Dama ci am chantage.
Ah, am na, kon jeex na.
Waaw, non, da nga may dégg ma expliquer la rek, mais dama ne la yow bu la neexee, yow mi la xam ne yaay joué, yow nga ubbil sa bopp code promo, defal sa bopp code promo boo xam ne que si yow lay yem. Mais ñoom tamit dañ koy proposer ñi la xam ne que tey dañoo siiw, pour ñoom genre ñu leen defal comme genre pub, comme par exemple ki nga indi vidéo am léegi nii, pour moom maanaam mu maanaam ñi koy topp, ñeneen ñi la xam ne que ñoo koy suivre, ñoo ñu mën ko ñëw fekk si 22 bet boobu noonu nga wane noonu. Est-ce que comprendre fi may waxee? Parce que siiw na affaire yooyu noonu. Léegi ñoom foog ñu defal la lenn loo xam ne que genre yow si loolu ngay amee dara. Mais dama ne la man code promo ñàkk code promo laa yemale. Nit bu la neexee bu ñu utiliser code promo nañ ko teg ne man damay gagné, damay gagné, damay am xaalis. Man bu ñu génnee, maanaam bu ñu génne woon code promo teg ko fële, man damay gagné, man damay gagné ay millions. Code promo bàyyi ma ko xel. Te loolu boo si bëggee xam dara kay, yow ñëwal, ñëwal suba France ma woon la.
Yéelaa gis naa benn vidéo am, nee na yow da ngay yàq jeunesse bi. Loolu loo ci mën a wax?
Lu muy wax noonu du dëgg. Man 22 2022 laa commencé dugal ni ñu ko xatee affaire xbet. Te man ak lu mu mënti demee, am na ay nit yoo xam te ni que tey man sauvé naa leen si xbet. Xam tax ma ne la sauvé naa leen si xbet? Mosuñu woon gagné dara, man tax naa ñuy gagné ay millions. Xam la ma tax ma wax la lool? Xam tax ma wax la lool? Liñ doon jouer baaxul. Dañuy jouer ay 1000 francs bëgg gagné ay millions, loolu mënul nekk, c'est impossible. Sans sax nga ko mën a gagné, parce que man noonu laa doon def. Ba ma demee xam ne lii baaxul, dama yor sama 10 000 pour gagner 20 000, wala ma yor sama 1 million pour gagner 1 2 millions. Donc loolu man li may man tafal na sax bu dul dara, man li may jouer pour nga perte si def loolu lu jafe la, parce que jouer ma risque. Man xaalis laay teg pour am xaalis.
Léegi.
Man damay man def naa dépôt ba sama compte man plafonné, ma jël sama téléphone xarit def si dépôt 14 millions, j'ai perte lépp. Te kooku mi ngi dund, te compte am mu ngi fi, dépôt yaa ngi fi, lépp mi ngi fi. Ma perte 14 millions si compte am, te loolu yàgg.
Jour bi ngay wan Adamo affaire xaalis bi, da ngeen a teg dil, waaw wala déet?
Xaalis ban?
Xaalis bi ngeen doon ko wan ci ngeen doon wan nu ñuy defee affaire xaw ma seen dépôt yooyu, ndax da ngeen a teg dil yow ak Adamo?
Loolu boo si bëggee am lu la leer, yow boo ñëwee moo wan la preuve yi. 43 millions yooyu.
Question la rek.
Ma xaalis la 43 millions yi moo leen jaaxal, dañoo foog ne 41 43 millions yi ay fen la. Dama ne la 43 millions yooyu noonu, yow boo ñëwee moom la retrait yëpp nga gis ko, lépp laa retrait. Su ma juumul 5 millions laa si pertaat, mooy si match Barça bi, te Barça boobu dañ ko dóoroon je pense si guddi googu, xaw ma si ëllëg si. Mais li si des yëpp laa retiré, te yow boo ñëwee moo wan la retiré yëpp nga gis.